Baatub Allah bi firi Yàlla dafa taqoo taara moom. Soo koy woo daañu maye nga indi yaay jokk ci rek noonu. Bu la neexee ne yallaahu, bu la neexee ne yaa allahu. Jumla buñ nekk li mooy loo xam ci cosaan jumla la woon, maanaam kenn ko waxoon waxin wu xoromu rek, buñ ko séenee di ko ko wooyee ba mujj far mu soppi ko aw turam, ñu koy làqabale ci misaal, te fekk nag mu doon jumla ju tàmbalee taara. Kooku boo ko dee woo mën nga caa bàyyi taara ja, du jara dindi. Mu la misaale buñ ne woon almuntaliqu, aji départ ji day zaydun sayida, loolu jumla la. Su ko kenn waxoon nag waxin wa xorom ci waxin wa xëy na ko seen tudde ko ko ba mujj ñu koy wooye, da nga mën a wax yal muntaliqu zaydun. Su boobaa nag da nga koy nettali, mooy niñ indee baat nu koy indee, niñ indee baat it nu koy indee, doo ci soppi dara. Wal aksaru lu gën a bari allahumma mooy allahumma bi ta'wid ca wottee ga. Allahu nag ne li ci ëpp buñ ko dee woo dañu bañ a indi yaa te weccee yaaja miim gu sàdd ca mujj ga. Soo gisee allahumma rek xamal ne yàllaahu la woon, andiwuñ nag yaaja daal koy weccee miim gu sàdd ca mujj ga. Nga xam ne yow booy ihraab yàllaahu ngay ihraab, ngay jàpp ne allahumma yàllaahu la rek ci boo ko dee ihraab. Miim gi moom ci mujj nga ne miim la gu ñu sàdd mu wecc yaaga ñu dagg rek. Wa shadda jàdd na yàllaahumma yàllaahumma fii qaribin ci way. Noonu nag indi miim gu sàdda gi mu wecc woon yaaga mu far ca boole yaaga boole ci. Nag foo ko fekk dañ koy tudde ak jàdd lool, maanaam boole nga ne lii daa ko indi ngir weccee ko nangam ba noppi teewul nga indi nangam loolee. Loolu fu ñu ko waxee rek ak jàdd lañ koy jàppe. Mel ni ki wax ne inni isa ma hadasun alamma qulu yallahumma yallahumma. Inni naka man isa ma hadasun dem xew-xew alamma wàcc na aqul daay wax ne yallahumma yallahumma. Xam nga ngu sàdd nga ne woon moo wecc yaa nga del andeeti yaa boole ci, loolu nag ak jàdd la. Faslun ngay bàyyi alzim hu jële natale beneen alzim ndax loolu istixaal la. Zim na nga waralal baa na nga taqale taabiha zir dammi aju topp boroom dàmm ga mudaafa kadikuñ daafal duuna al ci ludul al ko taqale nasban nasab ka xawlika asaydu yow sayid dal xeeli kay boroom pexe ya. Loolu lu aajo woo xam la ndax lu bari na ci téere yi, maanaam baat bi nga woo su fekkee dañ koo binaa ci dàmm nga dal ci loo xam ne moom wut te itam daf na boole ci, kon da ngay topp rek bu nasab ba daal di nasab te bañ a topp ba damm ga. Moom nga weesoon léegi ci li nga ne asay dubb na sayidin, xam nga ibnu boobu danga koo naatal ci saydu te moom daaf na sayidin, gis nga ne taarawut, kon da ngay wax ibbu na daal koy nasab topp ca barab mu naa daaba. Wala misaale fii asaydu dal xiyali, xam nga za naat la ci saydu te saydu ñu ngi ko binaa ci dam. Za jooju nag na alxiyal ba noppi nag taarawut, waaw lu mel noonu za topp barabu nasab mu nasab alif ndax ñu bokk lisim juróom, waaye wax asaydu dul xiyali. Daa wax nag ne taara ba noppi. War fax na nga rafaa maa siwaahu lu dul moom al sibbu wala nga nasab ko. Bunt boobu xëtt yi nga xam ne loola ci boppam daafut, daaf na waaye dafa taara boole ca. Kon ma ñaari anam, bu la neexee rafaa, bu la neexee nasab. Mel ne yaa zaydu alxaaqilu wala yaa zaydu alkarimul abi.
Alxaaqilu dafa taara ba noppi daafut boole ci. Kon man na yaa saydu alxaaqilu, man na yaa saydu alxaaqila, yaa saydu alkarimul abi, man na it alkarimal abi, ndax kooku moom daaf na sax waaye dafa taara te yow bañ a taara nga sartoon. Loolu mooy at na saraa bi wa xukmu xatfil bayaani wa tawkiidi xukmu naati. Nga taxoon ca munaadaama bu doonee atfu bayaan mbaa muy tawkiid mu ateb naat bi nga weesu ñoo bokk. Fa taqul yaamu wa bishran bi dammi wa nasbi. Xam nga boobu danga koo def atfu bayaan ci xulaam, waaye moom kon man na bishrun, man na bishran. Boo ne wa yaa tamiimu maanaam ajmaxoona wa ajmaina, foofu mooy tawkiid bi nga xamee ne fee ci daaf moom daaf mën na ajmaxoona, mën na ajmaina. Xalan defal nasaxaat fu nasaq wa badalan ak badal ci li niki aji temm mooy niki aji jaar yoonu boppam. La nga taxu mu naadaama bu fekkee day at fu nasaq mbaa di badal moom da ngay seet moom jëm boppam boo ci rafu woote lu dul rek moom koy ate foofa. Boo ne yaa yow waa ji ngay du ak sayid moom nga ataf ci rajulu, waaye at fu nasaq la koo doon def yaa ci sayid lu mu doon yaa saydu lay doon, moo tax def saydu. Ak wa yaa rajulu zaydu, kooku mooy bu mu doonee badal. Saydu rek ngay wax ndax boo ci defoon yaa, yaa saydu lay doon. Ak yaa saydu wa aba abdillah, ak wa yaa saydu aba abdillah. Boo ne wa abdillah li ko waral mooy ne moom danga koo ataf, te boo ci defoon yaa day nekk munaada mudaaf war moo tax nga wax yaa aba abdillah. Ma ne yaa teg ci aba abdillah fi saasa moom mooy bi nga balee defoon yaa day sab ndax li mudaaf. Wa in yadem dafa nekk maa la nga xamee ne musiqa atafeef na ko masxuba al di lu ñu àndaale al lu taara fa fii ko na ci moom wa jihaani ñaari anam wa rafun waaye ak rafa yuntaqaa def na ko tànn. Su fekkee nag ca munaadaa mañ daam àtte ba léegi ne ngay waruloo moom ci boppam loo koy def nga def ko ko, bu fekkee nag léegi boole ca kon dana man ñaari anam. Bu la neexee rafaa, waaye nag ñoom rafaa lañ gën a taamu. Saydu yow sayid wal xulu ak ngóor sa wal xulaama atal fa taara mu ne kon yaa saydu wal xulaamu wal xulaama, ñoom nag wal xulaamu lañ gën a taamu ci ni waxe wala fu yuntaqaa. Wa ayyuha ayyuha yi taqoo masxooba al luñ àndaaleeg al baadu mbir muy nekk ci gannaaw ba sifatan mbir muy naat boole ca bi raf yi nekk ci rafaaga la daal ci maarifati fu borom xam nga. Ayyuha da ngay bopp mooy jumtukaay woote bi, waaye foo ko fekk dañ faa dagg yaa benn yaa ayyuha baa bu yaa kese moom loo dagg yaa ji woote woon rek, waaye ayu ji ci bopp lay àtte muy munaada ci àtte bi. Moom nag foo ko fekk aajowoo nga teg ci taara, loolee taar doon naat ci moom te rafaa boole ca. Mel na nga ne yaa ayyuha rajulu, yaa ayyuha limu, yaa xam ne yaa ji day nekk xarfu nidaay ay ji ixraab bi munaadaa ñu binaa ko ci dàmm xaa ba nekk ay dolil boo xam ne loo ko daw nga bàyyi ko ci. Bu dee ci alquran nag moom da nga di gis ñu dagg alif ga, loolu alquran dina lu moo ko jagoo. Bu dee ci biir arab moom ay.
Ayyuha alif gi fi nga koy bàyyi nag, moo xam arrajulu moo xam leneen la, nga koy jàppe naat. Naxu yaa ayyuha rajulu fa ay munaadan mabniyun ala dam wa ha zaidatun lakinaha lazimatun. Arrajulu sifatun yin yajibu dammuhu li annahu maqsuud bin nidaa. Takunu ayun bi lafzin waxidin sifatuha aw jumihat, lakin yuxalu ta'nisuha li ta'nisiha, naxwu yaa ayatuha nafsul mutmainna. Dane naat jamono doon day ñaar wala muy mbooloo mu góor mbaa mbooloo mu jigéen, ayu ji moom doo ko tasniye, doo ko defal màndargam jamu. Ay sopp nag bu loolu doonee jigéen nga wax ayatu te bañ a wax ayu rek, nga wax ya ayatuha nafsu, moom ya ayyuha nafsu rek. Wa ayyuha, ayyuha za, ayyuha lazi ak ayyuha lazi warada rot na. Yi naatal ayu bi siwa haza ci lu dul lii yu raddu def na ko delloo ci aji wax ja. Dafa waxoon ne ayu danga baat bu taara, mu ne nag ba tey daañu andi ayu jooju ñu ayuha teg ci ay muy saa baa ñu teg mawsuul ki ayu haza, ya ayuha yow ki, wala ya nuzila alayhi di ayu manes na caa muy saara. Waaw, mën nga ismu isaara, mën caa teg mawsuul, mawsuul ci lu bokkut ak li ñu wax nag danga juum. Ishaara borom mu junj ka ayin mi ngi mel ni ka ayu fi sifati ci naat jooju, in kaana dem nekk tarkuha bàyyi naat ga yu fiitu di almaarifata xam ga. Booy woo te nga xamut naat, kenn du xam la ngay woo, kon faa woor ko naat jooju. Léegi bu fekkee ne yaa haza yow kii rek, kenn du xam ki jubloo junj, kon faaw nga teg ca lu tax ñu ràññeel ni ki yaa haza jiru, yaa haza alim. Daal faaw rek ndegam bu fekkee tegoo ci naat kenn du ko xam, faaw nga teg kenn. Bu fekkee nag moom am na firnde ji xàmme ni ki dangaa joxoñ sa baaraam jëme ci kooka, mbaa nga teg ca baaraam ci boppam ne yaa haza, su boobaa du aaj di naat. Yan nasabu taanin aji ñaareel fi naxwi xawli saxdu yow saxdu saxdal aws saxd laa wax. Waftax awal aj jëkk musib kon nga jëm jub ga. Dafa wax ne boo waxee baat dellu ko baamuwaat te ba nga ko baaril boobee moom dafa laaf, bu ñaar bu baaf, bu ñaar boobee mu topp ca barab ba rek lay topp. Baat bu njëkk ba xam ne nag mufrad xalam la ba nga binaawoon ko ci dàmm, am mooy nga ba ko ci binaa ga ca dàmm, nekk nga ne yaa saxdu saxdal awsi wala yaa ahmad ahmad tuuba, xam ne baat bi nga woo daal moom baamu nga ko te ba nga ko baamoo bu ñaar boobu dafa daaf. Bu njëkk boobu mooy nga binaa ko ci dàmm gi nekk yaa saxdu, waaye nag bu la neexee itam binaa ko ci fataa ngir tofal ko ci baat bi sës ci moom. Maanaam boo defee yaa saxda moom dangaa topp rek ci fataa ga nekk ci saxdal awsi, te li cosaan ci moom mooy nga yaa saxdu. Almunaada li lañu woo almudaafu la di luñ daafal ila yaa il mutakallimi jëm ci yaayi mutakallim.
Wajaxal defal munaadoo saxa lu wër na in yu dox ndéem def ni yaay jëm ci yaay mutakallim ka xabdi ni ki xabdi, xabdi ak xabdi, xabda ak xabda, xaba ak xabda, xabdiya ak xabdiya. Baat boo waxee kalim te wër boo ya day wane ne mën ngaa dellu ci lam jàngale woon ca gannaaw al idaafatu andi woon fa bunt su gàtt foofa la xamle woon bu fekkee baat booba dafa am ràbb ca mujj ga nga ci jokk yaay mutakallim. Moom nag moom da koo teqale jàpp ne lool daa jàpp ne wax yi muy wax fii buñ koy woo dong la jagoo, waaye boo xoolee saraay foo daañu wane ne anam yi mu wax yépp du rekk woote gi mooy tax mu am, bu wóoruti du tee nga mën koo. Waaye jàppal daal li mu naan moom mooy baat ba ngay woo bu fekkee mujjam daa wér te nga jokk ca yaay mutakallim man na juróomi anam bi noppee dolli ci benn mu juróom benn. Bi njëkk wax moom bu ci siiw siiw la, mooy nga dagg yaay mutakallim ja bàyyi fa kasara ga, ni ki yaa xam di la woon nga dagg yaa ja mu des yaa xam di rek. Léegi ni ki wa yaa qawmi maa liya ad'uukum ila najaati, yaa qawmi rek la wax. Bu ci teg mooy xam yi nga andi yaa ja te bañ koo maas. Ba ca toppoon nag muy xabda, moom xabdaa jee ko jiitu, ndax xabdaa jee mooy boo wëlbatee yaa ji muy alif, wëlbati kasara ko jiitu woon muy fataa, loolu moo koy def yaa xabdaa. Gannaaw ba mu doon ne yaa xabdaa nag, soo daggoon alif ga bàyyi fataa ga mooy doon xabda jooju mu teg ci xabdi ji.